Xalifa ñaari addiyaa ko daaneel. Addiya jóge Màkka, ñu ne ko daayira Màkka ga ca yonent bi, ak addiya gi jóge Gabon. Keroog Sëñ Abdou Lahad bi ñu ko ne addiya ji moo jóge Gabon, daa fatu tëju, daal ne pexab nasaraan yooyu bu juboon, man Abdou Lahad du ma feeñ jamono ba addiya di fa jóge ñu ma koy jox. Kon sëñ Mbay Ten, waa Gabon nga ngoog, Touba ca kanam a ngoog, ana lan nga ñu indil muy yóbbal ak sëriñ bu jóge ci sëriñ Abibu ak jàmbaar yooyu?
Jërëjëf sëriñ Mamor Mbaye, ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki Touba Gabon, ñu ngi leen di ziara, di leen ndokkeel tey rafetlu seen taxawaay. Dafa mel ni liggéey bi nu fi dajale moo waral Touba ca kanam mën a am, moo waral beneen kuréel bu ne ci yoon wi mën a am, ndax day ñaanuk sëriñ Touba gu nangu goo xam ne bi nga koy ñaan moom sëriñ bi ci mbaarum ngeer la wéeru di taalif Matlabul Fawzayni. Kon Touba ca kanam ak karawaan Mayomba day sotti ci ak def ci. Sëriñ Xaasim Sarr mi nga xam ne moom mooy coordonnateur bi, te ay kilifaam jiitu woon ko fii, ku mel ni sëriñ Pape Ciss, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, nekk léegi Cap-Vert, sëriñ Cheikh Mbeng, Baye Alaaji Fall, sëriñ Madiaye Ndiaye ak jàmbaar yi ñu ko àndal ñoom ñëpp, sëriñ Modou Guèye ak mboolem ñi ñu ko séqal, ñoom seen taxawaay ci karawaan bi, loolu mooy Touba ci kanam. Waaye ñu fàttaliwaat rek comme ni ko sëriñ Cheikh naa waxee léegi, mboolem président daayira yi, mboolem ñu yore kuréel yi, nu maase dégg la Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax, mooy Touba ca kanam ndollan la. Sëriñ bee ko waxal boppam, woo sëriñ Abibu, woo sëriñ Abdoulaat, yëkkatil boppam enveloppe bu def 90 murid tarix ak juróom-ñeent ak moom muy 100, mu ne ko defal ma ko ci liggéey bi. Daan ne liggéey bi am naa ci yaakaar, daan ne am naa ci yaqin, daan ne ne ko ñépp dégg ndax mën naa nekk weer wu dee 200. Kon mboolem ñi nekkee diwaanu Gabon bokk ci daayira wala fédération wala association wala bokkuñ sax ci benn daayira te yaakaar Serigne Touba, te mu leer leen ne bu ñu amoon li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi mooy liggéey ko ba mel ni Makka ak Madina, danañu ko def Touba. Ñooñu nañu xam ne Touba ca kanam li doxal liggéey bi, ni ko sëñ Mamor waxee, ñoom ñoo ko war a def. Waaye nag mu tënk ci ñeenti mbir: laaj lu ñu man, def ko fu nu xam, ba noppi wan leen ko yéen ba ngeen gisal ko seen bopp. Ci tënk rek, def nañ 10 barabi fajukaay ci dëkk bu sell bii Touba, benn bu ne 150 millions, muy 1 milliard 500 millions. Kopparu ñan la? Mooy ñi doon ànd ak Serigne Xaasim di joxe seen 200. Bu leen neexee lu ngeen fekk Touba, Touba ci kanam liggéey ko, nee leen ñun ñoo ko def. Bi Serigne Mountakha woote université bi mu war a nekk 37 milliards, Touba ci kanam moo njëkk a yëkkati 100 millions jox Serigne bi, ne ko Mbàkke dañ koy ànd ak yow. Jël benn bâtiment 800 millions R+3, bañ koy jébbale ñu jëlaat beneen 100 millions teg ci muy 1 milliard, ne ko Mbàkke doo wéet, kuréel gi yaa ko moom, loo nekk ñu ànd ci ak yow. Ñetteel bi mooy daara yi njàng mi ak njàngale mi, 217 daara Touba ci kanam tabax na ko ci dëkk bu sell bi di Touba. Ngir lan? Sëriñ daara yi bëgg a jàngal dongo yi te lottu nañ ci tabaxal seen bopp ay daara. Ndax ci la yem? Ñu ne ndabul daara, yalwaan mi dañ ko war a wàññi. Touba ca kanam tàmbalee ndaamaatu 1 2 ba 6, 7500 dongo ak 533, muy 7533 taalibe la Touba ci kanam génn ci at mi nu génn ci wàllu yalwaan. 2000 bool ak 200 lañ jël ci 100 daara ak 20 ngir taxawu dongo daara yi. Kon mel na ne bu yemoon ci loolu rek doy na, ndax sëñ Touba mi sëñ Touba jaamu yàlla ak liggéey taxoon. Ndax ci loolu la ñu yem? Ku ne xam na ne jàngale alxuraan Dafa am ñeenti matière yoo xam ne da nga koy maîtriser door a mën a jàngale alxuraan, mooy ilmu nafs, ilmu tajwid, ilmu idara ak turuxu tafis. Ñeenti fànni xam-xam yooyu Touba ci kanam formé na ci junniy sëriñ daara ak 500 yoo xam ne kenn ku nekk sa diplôme nga yor. Ndax ci loolu la ñu yem? Déedéet. Lu jëm ci wàllu diggante droit ak daara ci ndaw ñi, daan nañ jàpp sëñ daara yu bari di leen tëj ci dóor gi, ñu defal leen formation boo xam ne tey ñoom sëñ daara yi ñooy taxawu ndongo daara yi ci lépp lu jëm ci wàllu sàmmonteeg seen àq ak seen yelleef. Kon mu mel ni bu nu yemoon ci loolu ñu ne doy na. Éclairage public, Touba ci kanam fii may wax ak yéen 20,000 làmp yu manqué 40 moom la def ci dëkk bu sell bi Touba. Commandé nañ 5000 làmp. Sànq may dugg ci salle bi la ma sëñ Xaadim Dieng expert di woo ne ma 5000 làmp ñëw na, quartier yi ñu ko war a séddale, wax ñu yi nga xam ne moom ngeen jàppoon ñu war ko def fii ñu nekk nii. Kon balaa màggal incha allah 5000 làmp yooyu danañ ko monter. Ndax ci loolu la ñu yem? Bu ñëwee ci environnement, 70,000 garab ak 2000 garab jëmmat nañ ko ci dëkk bu sell bi di Touba. Daaw président de la république moo ñëwal boppam def journée nationale de l'arbre Touba ngir lan? Touba ci kanam. Ndax ci loolu la ñu yem? Ñu ne déedéet. Ndax ku ne xam ne dëkk bu sell bii di Touba nawet bu su ñëwee dafay am inondation. 2020 génne nañ ci ay kër yoo xam ne toll na ci 221 kër yoo xam ne dañ leen génne ci ndox mi. 2021 500 kër, 2022 ñu génne 1016 kër, 2023 ñu génne 1126 kër, 2024 bi ñu génne li ñu génne ci ay kër lim bu takkoo takku la. Fii may wax ak yéen barki démb bu ngeen xoolee réseaux sociaux yi 35 machines yoo xam ne 20 grande capacité la ak 10 yoo xam ne moyenne la la ñu teg ci fas yéene taxawu askan wi dëkkee Touba. Kon yéen ñi nekk Gabon, góor ak jigéen, mag ak ndaw, jàpp leen ne li Sëriñ Mountakha bëgg dana mën a am. Mooy Touba dañu soxla 2 millions de murit, kenn ku joxe 1000 francs weer wu dee, weer ñu am 2 milliards, at mi ñu am 24 milliards. Su boobaa ñu mën a liggéey Touba ba mel ni Makka ak Madina, te mooy wajal ilahi maskani Touba abat mislas miya bi jaay xel man abat. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, ma ne léegi loola fii lay tàmbale weer wi.
Bal ma ne ñi ma doon présenté léegi, jëwriñ soxna yi doon jàmbaar ci liggéeyu Serigne Touba bi. Waaw góor, yow sa maam na nga ko sut fan ëpp ko barke ci xasida Serigne Touba yi, muy soxna Daba Amar. Barki démb émission bi ñu doon def ci As-Samadiyya TV daa woote en direct, ànd ak ñoom jotaay newoon dina fi teew tey jii. Kon soxna Daba yaag soxna yépp, soxna Bintu Mbàkkeem Sëriñ Abi bu am mi ngi leen di ndokkeel, mi ngi leen di jaajëfal ci liggéey bi ngeen ànd ak sëñ Xaasim mi. Noogi yéen bu ñu demee Mayomba daan ci ànd ak yéen ci plateau bi ba ñuy dellusiwaat fii lépp lu ñu war a def incha allah. Presse bi mi ngi fi, Touba ci kanam TV mi ngi fi, As-Samadiyya mi ngi fi, Touba TV mi ngi fi, ak yeneen télévision yépp muy Touba Vision TV ak Tawfekh Production, danañ ànd ak yéen liggéey bi incha allah am jeex. Mamor.
Waaw, man damay def at weer wu jot ma dagg Touba ca kanam. Te le 6 fii la ma fekk daggaguma, dagg naa maag sama juróomi doom weer wu jot muy 5000 am. Léegi ana murit yi daggal seen sëñ Touba ca kanam tey, ana murit yooyu nan ñëw, nan ko jal fee ci sëñ Xaas.
Touba ca kanam.
Aha.
Daggalal sama Mayomba, sama Lambarna ak sama ñaar soxna.
Doomam ji mu tudde Mayomba ak Lambarna ak ñaari soxnaam ak moom am junni. Cheikh Mbeng, ana murit yi, ana nu, ah, ana ñoom Badara Pape Diop, ana sama gaay yi. Touba ca kanam, Touba ca kanam, murit bu mu jaral 200 rek ñëwal nga dagg weer wi. Waaw, sëñ Fallou Bousso laajal leen ma ko 200am. Sëñ Fallou Bousso laajal leen ma ko ñaat, ndax moom fekk ko weer wi fekk ko Touba. Dégg nga mu naan ma xanaa lépp 200. Ana si maam Bambey, maam Bambey nañ ma indil 200am ndeysaan, ak sëñ Cheikhouna Bousso ah.
Soxna Awa ak
Touba ca kanam. Waaw kay, waaw.
Baye Saliou, Baye Cheikh.
Ah.
Ak sa.
Ah, sëñ Fallou Bousso dagg na mook juróom-ñeent muy 10. Aha. Léegi aji batoor jàmbaari Serigne Touba, yow lan bëgg nga ñëw fii wax ci tulu pèlerin yi nga xamante ne ñoo jóge Sénégal yépp.
Yow yaay jël kàddu gi. Soxna ba tóor mu ne nu bàyyi ba Mayumba. Wax na dëgg, wax na dëgg, kooku moom Maam Assa. Ana Maam Assa? Ah, ana aji fa asijum, yow ak Faat Kineeg bu so taal ak ñëpp yaa leen dagg.
Waa asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi jéggulu bu baax ak teewlu tuuti rek. Maanaam conférence beeg lépp tubaarkàlla, lépp baax na, lépp mat na, ba mu des jànkat yi nag ñu war leen a jox ne ñépp toog diglu leen sunu mbokk jànkat yi. Waaye balaa looloo am dafa am loo xamante ne dañ ciy soññee, mooy danoo war a jóge fii dem Mayumba. Mayumba kenn doxul dem fa, ci oto yi la ñuy dugg. Te ñi nga xamante ne commencé woon nañ dagg ticket yi matalagunu, ñu bëgg képp koo nga xamante ne dese nga ci matalagoo nga mottali ko balaa ñuy àgg ci date bi nga xamante ni ci lañu war a dem. Te kat loolu ginnaaw suba la. Kon bëgg nañ képp koo nga xam ne yaa ngi ci saal bi, bu jàppandee ci yow nga def ko, bu jàppandiwul ci yow ba suba nga mottali ko. Loolu la ñuy ñaan ñépp, loolu la ñuy ñaan ñépp, ñépp jàpp ci, ndax loolu mooy li taaral yoon wi, mooy li tax ñu mën a dem. Ñu bëgg ñépp jàpp ci loolu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Sëriñ Omar Samb jànkatu xasida, nu ngi koy nuyu. Port-Gentil la jógee jël bato ngir mën a bëgg a fekke si lii. Waaye nag jaar nga fa nga xam ni waa ji falaa woon. Ndeysaan, gaal gaa nga jëm booma ba wëy buyaama koste ca waaxi Matadi ak buyaama. Sëriñ Ndiasse Diouf di doom ci sëñ Abdoulaat Diouf, yow sa way jur sëñ Abdoulaat Diouf, Seex Murtada Mbàkke doomi sëñ Tuubaa ko jëkk indi fii Gabon. Sëriñ Ndiasse ñëwal fii bégal nit ñi ci xasaayit sëñ Tuubaa yi. Garab loo fa dagge moo fay jebbe. Yow xaalisu xasaayit lañ la ngéntee. Loolu la sëñ Tuubaa dogal, loolu la yàlla def. Kon nu bàyyi ko mu dig mu yëkkati xasida, ku daggul woon mu ñëw dagg. Sëñ Ahmadou Baas mi ngi fi, mi ngi fi. Moom xam naa lambar na la ma nar a rey rek. Waaw, lambar na moom li ma dese tuuti rek, xam naa fa nga ma koy kiyee. Nee na soxna si nee na.
Nga publicité ko Sarsara.
Kon soxna Maas.
Waaw, waaye nga bàyyi ba la yëf yi dem, waaw.
Waaw, soxna maam as maam Issa Mbàkke mii ahlu café nee na Sarsara ji muy soññee tamit mook lii la rek. Moom ku ko gis ci liggéey sëñ Tuubaa ci la ne. Ku fi naan café na nga xam ni ci kafem la. Noonu koy café googu laa soloon ci moteur ba. Ana Baye Fall, yaa ngi koy fàttaliku 2019. Waaw, ndeysaan. Kon sëñ Ndiasse, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Barke borom Tuuba.
Wa fi mujalil wasan abul huseyni wal hasan.